Amul loolu, amut. Député bi këram lay dajeeg nit ñi. Kër nag say militant rek nga fay dajal, doo dajeeg askan bi. Nga je crois que réforme yooyu ba assemblée gën a mën a def liggéeyam, contrôle l'action du gouvernement mën mu gën koo mën, loolu jàpp naa ne ci lañ war a gën a góorgóorlu. Mais en réalité la ñu waxoon démb, tey jii wax dëgg Yàlla li ñuy def safaanam, jàpp naa ne loolu moo tax seen note yi ma leen di noté du bari.
Du bari. Merci beaucoup président. Sëñ am ba peut-être sa question balaa ñuy dar kepp.
Na jaaxal naa man moom.
Yow jeexal nga.
Macha Allah.
Mais dégg nga président li mu wax.
Mu ne.
Nee na taalibe yi, peut-être faaw ñu xaw a ñëw tuuti rek expérience carcérale bi ko.
Fan?
Oui, c'est extra.
Foofu moom.
Gis nga sëñ, c'est vrai, dinañ ko mën quoi.
Foofu moom, foofu moom, foofu moom Adja.
Xam nga man gis naa par àjjuma nit ñi dinañ ñëw jullee aj jiite àjjuma, prison yi dem.
Foofu moom,
Église bi aussi am dañ fay def si mees.
foofu moom.
Waaye wallaahi la si man jàpp naa ne bu ñu mënoon a am ku mel ne yow ak ñeneen ñëw fay wax ak prisonniers yi, dana jur leneen.
Oui. Absolument.
Waaw, dana jur leneen. Parce que xam nga julli àjjuma xutba bi dafa gàtt. Waaye bu ñu fa mënoon di ñëw di wax ak nit ñi, parce que gis naa fa ñoo xam ne maanaam defaroo nañ fa te du daje wuñoo ku mel ne yow, daje
Absolument.
Macha Allah, macha Allah.
wuñoo ko keneen.
Merci beaucoup.
Ñoom ñoo defar pratiquement seen bopp.
Aywa, macha Allah.
Sëñ Cheikh, danga ci ma sànni tuuti rek balaa ñuy ndar kepp.
Man kay dama ko ni kon ñun nan demaalal suñu wàll rek, ginnaaw dafa ne taalibe yi nan mos.
Jërëjëf.
Sëñ bi demaalal suñu wàll rek, dégg nga, ma ne demaalal nga ni suñu wàll rek ca foofu.
Waaw waaw waaw, bien sûr, waaw waaw waaw, man de lu ma def rek moom taalibe yi
Waaw kay, waaw kay, waaw. Ginnaaw da nga ne taalibe yi nan mos,
Macha Allah,
waaw.
nun moom li nu waroon mos barkeelool nga ko.
Def ma mosal naa leen. Non non non, néew ma taalibe dañ, non, néew ma taalibe dañ day mos.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf.
Dafa tolloog ah non non, loolu li ma ci bëgg wax rek mooy jàpp naa ne sunu sëriñ dama wax toujours ne xam nga ma ko waxee nag léegi nit ñi jàpp ne damay bokk, dama ne man sëñ maanaam bu sëñ Tuubaa amul woon du ma am.
Ah, loolu de.
Néew ma kër bindu ma de, waaye keppaar ga ma ga ga ma ga ba ya daje ba ma am, bu amul woon keppaar ga du am. Ndax man samay waajur rek, samay yaay ak sama papa, pencum Daaru Xuddoos googee la ñu daje. Bu sëñ Tuubaa amul woon Daaru Xuddoos du am.
macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf,
Loolu rek.
Kàddu gu mujj gi lan lay nekk?
jërëjëf.
Encore une fois maa ngi kontaan trop ci ñëw fii di wax Sénégal ñu seetaan télé bi. Parce que li ma wax ma sëñ ba lay laaj xum ma, dama ne ko télé bi daal li ma ci bokk na ci li ma gën a neex, soo koy xool say bët du gis lu la naqari. Waaw, te loolu lu am solo la, parce que da ngay toog sa biir lal, sa biir néeg, sa kaw lal di xool télé di say bët di mooy Yàlla. Loolu xam nga metti na trop.
Torop.
Waaye yéen moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na leen télé bi ba loolu amu ci. Encore une fois maa ngi leen di féliciter, di am mbégte ñëwaat fi, di ñaan Yàlla ñu ñëwaat fi beneen yoon.
Merci. Jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Waaw, boobaa nag xëy na ñu wax ci leneen quoi yu dut.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Adja, jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf.
Jërëjëf président. Mais sëñ am dafa am benn.